Loo xamante ne koo dëgg la Yàlla bëgg. Am déet, dëgg la Yàlla bëgg. Du loo xam ne dañ koo créé wala déedéet. Histoire la. Lu am la loo xamante ni kenn du ko natable. Luñ teg loxo la. Dina jàkk kenn du ko jeex. Am déet. Kenn du feeñut. Te kenn rek dafa doyub seede. Ci ne xam ne Serigne Touba du kenn te kenn du moom. Maam Seera Fall. Luñ bokk. Moo tax Sëñ Ibra ne woon. Sëñ Ibra moo ne woon. Mbokk amul. Afaal mbokk amul, ñu ne ko lu tax, mu ne ndax mbokk bu amoon ndox du togg jën. Ñu ne ko lu am, mu ne bokk pas-pas. Cey la mu am nag Faal, ñu ne mu ne cey la mu daj. Kon du yomb. Ku la ko yombal bu mu lay nax. Ku ñaan ñàkk ba jëndee am. Sëriñ bee yor lépp. Moo xool maam Seex Anta borom Gaawaan ba mu nekk mu rëcc ci dërëm jox mu ànd ak dërëm ànd ak ngërëm. Mu moom Seex rek ma xool maam Seex Faal am lu muy jaay Seex Ibra ci 30 at lañ ko doon jaay ak ñett, mu jënd ko ci 3 at am waxoo moom. O borom bayteeg maqaama bàyyi Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla Ousmane ak Aïdara ne ko am Cerno téyel. 7 ans 7 mois 7 jours mu départ. Balaay bëgg a wax ma ne ko Cerno yow mbaa nii ma la ko dénkee nga téye ko nii, ndax bu fekkoon man maanaam yow man nga ko dénkoon dinaa ko mën a téye nii. Waaw dama ne li ci gën a yéeme nag mooy kaasu attaaya ba mu ko waroon xelli mu ne ko waxtu bi jot na mënatuma koo xaar. Cerno denc kaas ba. Ba mu yegg mu yëkkati kaas ba jox furit bi dagul kaas bi sedd. Ba wax ñaa waa kii de day aal rek. Aal amut. Bu njëkk da nga daan taxaw ñu naan non ñi ay bandi lañ, ay boy disco lañ, kërëb kërëb fi la xari jaar. Déedéet, loolu nekkatul. Dañuy sol rafet comme yow taxaw di wax ak yow ngay dégg liñ lay wax. Lu la jàkk kenn du ko jeex. Maa ngi ah déedéet, sàcc bi du ko wax de. Yow a yow nag yaa nuy moom moo gën maa leen di moom. Maanaam goo gis nag du aw diw rakka la. Olof laa lay lakk. Dañ ne maanaam réew nag bu doon tax a dégg mbaam kenn du ko wuli. Chance dafa am mooy ñun ñii gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Xam nga lu waral loolu? Moom Ahmadou mu njëkk ma dañ koo tànn, Ahmadou mooy kenn tànn. Biñ demee ba nga xam ne war nañoo tànnaat, dañoo woo Ahmadou mu mujj mi muy Ahmadou mais di Ahmadou Mbacke ne ko kay tànn. Gars yi yaakaar dañuy xool ci maanaam li Rasul lay desal ca lay tànn, déedéet. Mu xool li Rasul lay tànn ba noppi xam ne kii ak tànneefam du ci jum mu tànnaat. Moo tax jullit égal 10, murit égal 20.
Waaw. Jullit plus la. Muslim plus. Waaw. Sikkul bay bal. Sikkul.
Murit égal 20. Noonu la demee.
Dama ni yoo xam ne lii mooy lu raisonnable. Du hasard de.
Du hasard, le hasard n'existe pas. Du ay lu ñuy créer wala lu ñuy kii, déedéet, lu am la ñu koy dund mu nekk. Xam nga fekkoon ñu koy créer naan c'est que déedéet, du lu ñu créer. Lii la, nii la fi demee. Dëgg na neexut. Dëgg neexut. Waaye nag buñ ca tollee ba ñuy ci bu ñu sànni ndeer ci war a wax moom ne kenn la, ndax Yàllaa ko kenn. Wallahi la billahi wallahi taala, Yàlla moo njëkk a wax jërëjëf sëriñ woo yonentam bi wax, woo ay malaakaam wax, awliyaa yi, ulamaa yi, xew xaw xew ba xaw si xayawaan yi ñëpp wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Kon de la waykat bi waxoon ni ku gore war nga wax ni jërëjëf Serigne Touba.
Dégg nga loolu bénéfice la ci dund. Heure supplémentaire ñi koy kii ni ñu koy waxee ci espagnol sax heure extra mooy jërëjëf Serigne Touba. Day yokk fan, da ngay raw say maas. Sëñ Fall de dégg naa bu daan yor course gi wirdi di wirdi, waaw sëñ Fall yow moom dañuy gis ne wirdi looy wirdi rek mu ne la ndokk ba ma ci bokkee dong lay wirdi.
Est-ce que
Galas ndokk ba ma ci bokkee la daan wax moom.
Mu jaay njureelam dan ko taalibe.
Ah.
Ndeysaan.
Waaw, loolu xam nga lu muy firi, lu ko tedd ki waxoon, dajale ndongo yi, dajale njaboot gi, ne yéen ndongo yi yéen laay waxal, ñii sama njaboot lañ, na ngeen leen rus ngir cant wi.
Tourné ne yéen njaboot gi yéen laay waxal, na ngeen rus ndongo yi, ndax kat ñoom laa am te man it man la ñu am. Kon ñun la Serigne Touba ku nangu nag ku nanguwut mënuñoo yem. Ñun de bon nañ waaye ñoo nangul Serigne Touba. Bu ñu ñee koo xam ne dañ maanaam koo xam ne dañ koo war a yërëm, ñu war koo ñee. Man ma gisee gëwuma gëmoo Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, dama la yërëm. Koo xam ne njëriñ du àndul la dalay lor. Ana ko mën a yokk? Ana ko mën a yokk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul? Lii ñuy def nii, bu nu ko defut malaaka yi ñooy wàcc def. Buñ ko defut laa te jamono ngi ñëw ci kanam tuuti yàggatul. Baye Ousmane daan wax naan yéen ñii seen bàyyi laa, man samay taalibe ñu xaw cur la nuy doon. Ay tubaab ay taxaw naan la kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, kii def nangam ak nangam.
Commencé na kay, commencé na kay, commencé na, commencé na.
Dafa war a daj àdduna. Gis nga moom bi moom ruux yi dafa logique. Xam nga lu tax mu logique? Du lu paradoxal, lu logique la. Ndax ba mu demee ba ne cas xalimaam ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawat irham jami al wara la ca teg. Kon maanaam kooku li moom àdduna tax malakani dunya oxra samad. Sëñ Tuubaa daal Yàlla jox na ko lépp. Lenn daal laa xam ne man jox te maa koy wax muy morom. Jox na ko lépp waaye morom daal amul.
Ma ni diggat naa lu raisonnable. Lu raisonnable rek nañ koy wax.
Lu raisonnable la.
Waaw.
Ku weddi loolu nag na xool ndax am na Jumaay Tuubaa ji. Ku weddi loolu noonu na xool à travers le monde entier kan la nuy màggal. Ku weddi loolu na xool fana am titre foncier plus de 500 titres fonciers ci turam kan ko am.
Jël nit ñi waay.
Am de na leer kan moo am titre foncier te nee na ñoo yaay nee nañ sëriñ la daal sëriñ da doon ormal ñi mu àndaloo rek dafa bëri teggin moom ko tedd moo tax mu daan jël kaala gi rek mel ni bu ko defee nag day oyof ndax ci ay teggin lay doxee moom ko tedd gi. Ay teggin da tax lii ngay dégg nii sax muy am wallaahi lazim kenn ku ci nekk nee na ko Mbàkke jël nga wér bi am nga ci dara jaag sañ-sañ bi ma ci am mu ne ko fu ñu jéggi beneen ba xam ne suñu borom li mu yor du jeex te yor na yeneen pays ba dem ba ca pays yi. Moo tax Serigne Moustapha Salih moo ne, Serigne Moustapha Salih moo ne ñi fi jaar ñëpp islam lañ indi woon, mais à leur façon, à leur manière, ndax ci seenu xeet lañ lay yónni. Bi mu demee ba suñu borom war a tëj ki la yónni Muhammad Rasulallah, mais ñi kii dafa ñëw wut suuf, kii wut béton, kii wut fer, ñu tabax bâtiment bi. Biñ ko paree nag ba meublé ko, ba Muhammad Rasulullah meublé lépp ba taaral ko ba pare, dafa am nag ku yor maintenance bi, koo xam ne mooy tax du poussière, du tilim, du am problème. Waa léegi sab mbindaan di nga ko wax ci kër gi fii nga war a yem, fu ko neex lay xuus jaar. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul pays Yàlla yi amu ci limite, fu ko neex lay xuus. Nu ne lay demee ci biir suñu borom yi subhaanahu wa taala, amu ci limite, déedéet, amu ci limite. Waaw, moo tax moom képp ci àdduna nda wërngël képp doomu Soxna Jaara képp moo fi tudd Xaadimu Rasuul, amatul keneen. Bu amaatee nañ ma ko wax. Xaala Rasuulillaay nag taxu ñoo jóg, ndax ñëpp fi ñi fi nekk ñëpp jommee leen fi taj, ñëpp waaru nañ ba pare. Sénégal nag ku mënoon benn Égypte bu ndaw rek commencé tagg sa maam wala jàng dem te mboot ma ne leen mbootu Alxuraan na ne jeex téye ko am ci sañ-sañ di ci def di ci dindi. Suñ borom subhaanahu wa taala dëxëñ jox ko lépp. Te li lay wan ne maanaam ñun war nañoo santaat ki dem ba naan Yàlla may ma, yow de Yàlla may ma te xam naa ne nangul nga ma ba noppi, mu jigéen ma ko defal waaw koo moomul di nga ko def.
Am na fa sañ-sañ, am na fa sañ-sañ.
Ah, nañu amaat fit comme fit jàll barke maam Thierno Ibrahima Fall du mbir xel te ca gannaaw xel kenn du ko xalaat comme fit jàll. Waaw, comme fit jàll jaamu ko ci Yàlla yoon ne dañuy jaamu Yàlla boo ko deful doo dugg àjjana cëm. Kon yow jaamu woo Yàlla ngir Yàlla, da jaamu Yàlla ngir àjjana am de. Waaw, dëgg la, Baye Ousmane moo wax naan bu dëgg jibee lu yëngu Yàlla.
Loolu la demee, moo tax faaw mu demee nii. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu rek a fi des, c'est ça l'essentiel. Man defoo lu la neex, waxal lu la neex, waaye da ngay wax jërëjëf Serigne Touba rek. Li jëmtuwuma la ngay defal. Te dama gisul jaamu Yàlla bu ko gën a kawe, ndax borom lamiñ bu rëy bu diis du ko wax. Boo waxee Yàlla de, nit ki daa war a sant Yàlla, ndax boo doon sant da nga kenn yaayewul sant ko dul Yàlla, sikkuwut. Yàlla moom jaam ñi, waaye moo leen moomale Serigne Touba.
Tey it nee nañu ko santul doomu aadama du sant Yàlla suñu borom.
Waaw, Alxuraan na ko wax. Zimaamul wara asali la dara yi fii.
Yéen borom xel yi, yéen borom xel la wax.
Yu sell ya nag la ca teg. Dañ naan borom xel ya rek, waaye yu sell ya. Mooy xam nga ñan? Ñi nangu dëgg, ñi gis dëgg di ko nangu ba xëy di dee. Ababacar Sadiqu naa mu kabbaroo dafa jàkkaarloo yonent bi rek gëm ko, dañ ko koo dimbali. Ab deretam bay lal abat, dañuy gis dëgg di ko nangu bay xëy di dee. Na leer de. Waaye firaawoon na ko, firaawoon na ak njabootam itam dañuy gis bëgg di ko bañ, di ko bañ ba xëy faatu. Waaye man damaa gëm ne Yàlla bu la bëggee boole la ak waaye te maa gëm ne Yàlla bëggul kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Moo tax kon firnde nga la woon léegi. Bokk ci chance.
Chance la.
Chance dëggantaan.
Du liggéeyu ndey, du barke bàyyi.
Chance dëggantaan.
Ñun ñii bi ñuy nekk jeune wala ñi doon élève ay semaine culturelle.
Nuit blanche.
Taxaw di bégee. Léeg-léeg nga bëgg a ñëw, sa yaay ne la bàyyi lii, kërëb kërëb, papa ne la bàyyi lii, dee nga bañ nekk ci li nga nekk. Waaye sëriñ bi da lay yar yar boo xamante ni sama waa ji da ngay bàyyi ko, kenn du la bàyyi. Mooy Yàlla kese lay def ci yow. Nga sax sàpp ak Yàlla.
Mën a audiovisuel, xaw ma audiovisuel, xaw ma Doo fa bàyyi
xam fa ngay dëkk. Neexum ngoon. Neexum ngoon. Xam fa ngay fanaanee ko.
Photo naa la.
Est-ce que barke Maam Cerno Ibra Faal. Neexum ngoon. Xam fa ngay fanaanee ko gën foofu. Nous sommes des jeunes. Xoolal li fi nekk. 40 ans amu fi. Ay jeunes lañ. Mais nañu dañoo préféré. Affaire bi préférence la rek. Ak ndimbalul sëriñ bi.
Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa daan def.
Waaw, loolu la Sëriñ Saliou.
Ak sa.
Waaye ci bu ñu ko sàkkoo, na ko mag ñi daan sàkk. Waaye fi mu ne nii da ngay dégg ay naan ii moom Fall tey moom ngont bi mënu ma koo bàyyi, nangam ak nangam, ndeysaan. Oh.
Réer na.
Oh. Ñàkk xam li mu waral dafa bari. Te baatin moom, Maam Moussa Ka def ne loo xamul baatin ba doo ca jóge. Man de bokk na ci bu ma gis ku ñàkk fayda weesuwut gis fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulallaahi mii di xalaat leneen.